Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen ziar yéen ñëpp, di leen di wax alhamdulillah, di wax alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli xaal. Ginnaaw bi ñu Yàlla mayaatee ñu fekke, ñu dund ba fekkewaat suñu bisu juddu tey, xam nga, ba Yàlla dogal ñu passé ko tey ci journée bi avec une grande fierté, ñu passé ko ci jàmm, xéewal, teraanga, sutura. Tey dëgg-dëgg tey tamit sama journée neexoon na, macha Allah, grâce à vous, yéen a tax sama journée neex. Donc dafa ñu lu di leen njukkal, di leen jaajëfal, di leen wax su comme ni Olof di wax rek, nit mën nga louer ay bâche, mën nga louer ni, mën nga louer tente, mën nga louer ay chaise, mën nga louer lu nekk, mais àdduna nit kenn mënu koo louer, nit rek nga mënta louer. Te tey dëgg-dëgg wan ngeen, wane ngeen ni man ama modeste personne, sama jëmm ju simple ji gu xeebo gi, gu amul benn njariñ, amul benn solo ci àdduna. Tey ku ci nekk tey bàyyi na yitteem ak kiiwam, même ne serait-ce que bu dee benn mot sax, souhaité ma joyeux anniversaire, dagg ci seen temps passé ko ak man, souhaité ma joyeux anniversaire. Maa ngi leen di biral ni loolu rëy na ci sama xol, kontaan naa sama xol. Mu amoon leneen lu ma leen mën a fayee lu bokkut ak lu dul jërëjëf, merci, kon dinaa ko def ba ngeen xam ne kat dëgg-dëgg ni kontaan naa ci yéen. Parce que nit ku ko yëg rek la am, ku ko yëg rek la nit am. Te àdduna nit lu bu nit ñi demee di wuti alal, demal nga wuti nit ñi. Loolu Olof Njaay wax. Te tey wane ngeen carrément fi ngeen féete ci man ak fi ngeen toll ci man. Lii dangeen ma gën a ñaax, dangeen ma gën a dolli jom, incha Allah, gën a yokk, gën a xam fi ma taxawoon. Parce que ku xool xam ne kat am na ñu nekk sa ginnaaw ñoo xamante ne tey yéen ñëpp tey gis naa statut yi, ñii di la woowee fu nekk, ñii nii cousine yi, cousin yi, tonton yi, papa yi, yaay, tante, maam, frère, ami, xam nga, collègue de travail yi, waa Edmark, kenn demul ñu des, xam nga, sama ami waa Bambung ñi nga xamante ni ñoo passé ndoo nañ ki ndeysaan, ak samay ami yi nga xamante ni waa Immersion Diawara, waa les éclaireurs, xam nga, waa Croix-Rouge, ñëpp ñëpp, fépp foo xamante ni tey mas naa faa jaar, seq naa faa gis lu ne serait-ce que bu dee benn jour la sax, ku ci nekk tey am na fu mu ma jàppee ci xolam, denc nañ ma si xol. Te tey gën ngeen ma koo prouver sama biir sama jour bisu juddu. Kon duma def lu dul di leen delloo njukkal, di leen jaajëfal, di leen wax kontaan naa fa kontaan yam, macha Allah. Jërëjëf à vous, merci. Yal na leen Yàlla fay. Ku ci nekk tey yéene ba mu am ci man rek, yal na ko Yàlla fay lu ko ëpp, yal na Yàlla triple yi yéeneem bi mu am ci kii. Sans fàtte sama nièce yi baax yi, sama neveu yi, et cetera, tout ça, ñoom ñëpp tey ku ci nekk tey bokk na ak man bis bi nga xamante ni tey loolu nekk lu rëy ci man, lu fort ci man, loo xamante ni tey comme ni ma ko doon waxee rek, ñëwoon ba ku ci nekk fi mu toog, ñëw fekk ko fi mu toog, su raam ba yegg si moom, tàllal ko ñaari loxo te ni ko jërëjëf sax taxul mu fay la, doyul. Mais comme amuñu leneen lu ëpp loolu noonu, lu ñu wax lu leen di leen wax jërëjëf. Ak aussi sans oublier tamit sama am yi nga xamante ni depuis Soudan tey lañ ma souhaité joyeux anniversaire, les Soudanais, les Edmarkers international, xam nga, et cetera, partout, tous mes collègues d'Edmark, et cetera, ñoom ñëpp ku ci nekk tey bokk na ak man bis bi. Tey nekk na bis boo xamante ni sama contentement, xaw ma sax lan laa war a wax, contentement bu ëpp te parce que lii daf lay wane ni tey nit ñi am na fuñ la def. Kon ça veut dire que yow am nga loo xamante ni tey par exemple nit ñi la koy xoolee tey dalay gën a ñaax ba tey tu ne droit pas à l'erreur, parce que ñi nekk sa ginnaaw ñëpp tey gën ngeen ma yokk sas, gën ngeen ma yokk jom, gën ngeen ma yokk courage. Lu ma doon def benn tey dinaa ko gën a doubler ndax yéen, parce que tey journée tey bi wan na ma ni am na ñoo xamante ni ñi ngi ñi lu mu metti metti waaye lu mu kii kii ñi ngi sa ginnaaw ak yéen. Kon jërëjëf, Merci à vous, au fond du cœur je vous dis merci, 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 merci. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, jokkoo njal abara ak surtout les langues, di leen wax tamit jërëjëf, merci.